Rahmaan rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokk yi tedd yi, ginnaaw bi ñu sante suñu borom tabaraka wa taala, di ko jéggalu suñu mbooleem rëcc-rëcc, di ko ñaan mu julli te sëlmalal ñu suñu yonent bu tedd ba, salawaatu rabbi wa salaamu alay, ak waa këram ak saxaabaam ak képp ku topp seen yoon ba keroog bis penc ci taxaw. Beneen bi topp, ñu ngi ñaanal mbokk yépp fépp fu ñu mënti nekk, Yàlla defal leen tawfiq, tamkin, taysir ak tasxiir, defal leen lisaana sidq, qadama sidq, defal leen mudxala sidq, defal leen muxraja sidq, defal leen itam maqada sidq. Mi ngi noonu. Ginnaaw ci loolu kon dellusiwaat nañu ci suñu beneen jotaay, suñu ñaareelu jotaay ci jotaay yi nga xamante ne ñu ngi ko doon amal, tuddee woon ko jotaayu alquranul karim, muy ay jotaay yoo xamante ne li ci jubluwaay bi mooy gën a bëggloo mbokk mi alquran, waaye itam gën koo yokk yaqin ni téere bii kat nekkul waxu doomu aadama, nekkul waxu nit, waaye waxu suñu borom tabaraka wa taala la. Mi ngi noonu. Kon mu mel ni ci jotaay bu njëkk ba tàmbalee woon nañ fa nu waroon a tàmbalee, te mooy suratul fatiha, muy commencement kaamil bi ci boppam. Li taxoon loolu itam mooy ngir mbokk mi gën koo mën a dégg, gën koo nu mu tuddati, ndax gën a dégg gi day gën a tax mu gën koo yombal li nga xamante ne mooy jëfe gi ci boppam. Mi ngi noonu. Kon ci jotaay bi weesu waxoon nañ ci baatu alhamdu bi ci boppam, alif beeg laam bi, li muy wane mooy xeetu cant yépp Yàlla la ñeel. Ñaar bi topp lillah bi, waxoon nañ laam boobu aussi laam lixtisaas buy wane ni, dégg nga, Yàlla moom cant googu moo ko yelloo. Mi ngi noonu. Waxoon nañu itam ne alhamdulilah kooku fen mënu koo dugg. Mi ngi noonu, ndax boo ne alhamdulilah, mboolem xeetu cant yëpp Yàlla la ñeel, kon kooku, dégg nga, loolu lu dul dëgg mënu koo dugg. Mi ngi noonu, donte ki koy wax gëmu ko ci boppam mu ngoog. Kon incha Allah ci jotaay tey bi ñu ñëw tey xool, dégg nga, lan moo tax borom bi tabaraka wa taala commencé wu ko ak verbe, parce que am nga alhamd, kooku nekkul fi'l, loolu lu ñu tuddee masdar la. Masdar nag bu ñu ko waxee mooy fa ñu jëlee verbe, fa ñu ko tibbee ci boppam. Waaw, fa ñu tibbee verbe bi ci boppam, fa ñu ko jëlee ci boppam. Waaw, mi ngi noonu, mooy lu ñu tuddee masdar. Kon fii borom bi waxul ahmadullaha, waxul nahmadullaha, parce que li tax suratul fatiha cant gii nii commencé wuñ ko verbe, mooy verbe wala jëf ci bopp, muy fi'l ci boppam, dégg nga, day aju ci mbir yi. Bi ci njëkk ma fi'l day aju ci individu, day aju ci nit, maanaam day aju ci aji def, day aju ci kuy def. Ñaareel ba topp mooy jëf ci boppam wala verbe day aju ci temps, maanaam day aju ci waxtu. Temps boobu nag mën na nekk lu passé, mën na nekk lu nit ki nekk di dund nii léeg-léeg, mën na nekk loo xamante luy ñëwul. Kon nit ki su ne maa ngi sant Yàlla, moo tax des fois nit ki firi ni alhamdulilah, nga ne ko lu muy firi, mu ne la maa ngi sant Yàlla. Déedéet, maa loolu firiwul maa ngi sant Yàlla, parce que boo nee maa ngi sant Yàlla, déjà def nga ko verbe. Waaye alhamdulillah boo ko waxee rek mooy nee nga ci ñeem mboolem xeeti cant yëpp Yàlla la ñeel, waaye waxoo ni maa ngi sant Yàlla man, déedéet. Parce que bu ma nee maa ngi sant Yàlla man Ahmad Sow, loolu mën naa doon dëgg, mën naa bañ a doon dëgg. Beneen bi topp mooy cant gi aj naa ko ci sama bopp man. Beneen bi topp mooy cant gi aj naa ko ci temps, te sant suñu borom tabaraka wa taala nekkul loo xamante ne lu aju la ci ay individu, nekkul loo xamante ne lu aju la ci temps, dégg nga. Looloo tax suñu borom tabaraka wa taala, dégg nga, tàmbalee ko ak masdar te tàmbalee ko fi'l, dégg nga, muy alhamdulillah. Kon alhamdulillah gis nañ li tax borom bi tabaraka wa taala commencé ko ak masdar, waaye itam commencé wu ko, dégg nga, ak li ñu tuddee fi'l, parce que bu ko commencé ak verbe, kon su boobaa cant gi tënk nañ ko ci ñaari mbir yi. Bi ci njëkk mooy def tënk nañ ko ci temps, waaye itam tënk nañ ko itam, dégg nga, ci ay individu. Individu dañuy dee jóge fi, dégg nga, temps itam dafiy jóge, ndax suñu borom mi ngi foon yelloo ak cant avant ay individu di am, avant créature yi di am, avant itam, dégg nga, nu mu tuddati, avant temps di am ci boppam. Mi ngi noonu. Kon gis nañu li tax borom bi tàmbale ko ak verbe, waaye itam mu commencé ko ak masdar. Kon mi ngi noonu. Kon incha Allah mën nañu tegal foofu suñu loxo incha Allah, ba jotaay bee di ñëw ñu continuer nag xool yeneen mbir yi nga xamante ne moo ci aju, ndax bëgguñu mu gudd. Kon daal tey moom gis nga ni alhamdulilah bu ko firet mukk ni maa ngi sant Yàlla, ndax maa ngi sant Yàlla boo ko waxee rek moo di ni mën naa doon dëgg, mën naa bañ a doon dëgg. Beneen bi topp mooy aj nga ko ci sa bopp, ci individu, te da nga fiy jóge, yow, man dama fiy jóge, ñun dañ fiy jóge. Beneen bi topp mooy aj nañ ko ci temps, ndax moo ne ma sant naa Yàlla passé na, maa ngi sant Yàlla mooy yaa ngi koy def, wala dinaa sant Yàlla, dinaa ko defi, te kon aj nga ko ci temps. Kon ñu teg foofu suñu baaraam ba jotaay bee di ñëw. Wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad wa sallim. Ila liqain axar insha Allah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.